What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to reintroduce myself again. I go by the name of Malathion and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Di ko may Pape Dieye, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium, di ko may Amadou Dan Diagne, sama jabar ku ma Mané, I got you, Mamadou Fall ak sama jabar, you know what I'm saying? Di ko may Goudiaby Indien, di ko may Maktar, di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp. Ginches, you know what I'm saying, my brother from another mother from UK, I got you, bro. Bon, sama gars yi, tey li may wax mooy je vais parler de Ngoné Mbaye. Ngoné Mbaye mooy femme bi nga xam ne tey jii moom moo wër toile yëpp, defee la chronique ma si lan, maanaam dafa nekkoon di daan dooleem, di jaay ay corde pour si daral bi pour xar. Gars yi fekk fa interviewé ko, mais tellement dafa wax joo xam ne tey jii maanaam dafa tooyloo xolu Sénégal yëpp. Ñi am xol nag, je sais pas si qui ont une pierre à la place du cœur, mais ñi nga xam ne tey jii maanaam ay nit kese lañ. Non, Ngoné Mbaye da leen jëm. Man dañu yónnee vidéo bi Mame Mor, que je salue de passage, from UK, sama consultant foofu noonu, Malathion TV, tu vois. Mu yónnee ma vidéo bi, ma ne ko: "Mame Mor, kii foo ma defal ko vidéo, gars yi jox ko jom." Mun ma: "C'est déjà fait." Am na benn waaju baax a baax bu tudd Ablaye Balde boo xam ni elle a pris tous les engagements, utal na ko job ak jëkkëram. Man, alhamdulilah, parce que vraiment femme bi lu moo dafa daw yaram quoi. Te femme bi, elle est l'illustration parfaite de la société sénégalaise. Maanaam Ngoné Mbaye mooy wax, mais y a des milliers de Ngoné Mbaye au Sénégal. Y a des milliers de Ngoné Mbaye au Sénégal. Bu dee góor man, y a des milliers de Modou Mbaye au Sénégal, parce que les Sénégalais peinent à trouver du boulot dans ce pays. Da ngay jàng bay bëgg a dee, jàng bay bëgg a dee, doo am liggéey. Da ngay jàng ba bëgg a dee, doo am courage de def concours, parce que ñaan jël nañu ba pare. Parce que Sénégal, comme ni ma koy waxee toujours rek, Sénégal li fi am mooy lan? Li fi am mooy ku la yabal. Boo demee France, dañ naan lan? "Où sont tes diplômes?" Aux États-Unis, "Qu'est-ce que tu sais faire?" Mais Sénégal, ku la yabal. Nga ne Maam Booy Jaw moo ma yabal, wala ma rek Marème Faye Sall la, wala li nga am liggéey. Sinon boo amul wërsëgu tan dëgg dëgg dëgg, tu t'en sors pas. Gars yu bëri dañuy dem découragé ci jàng bi, ñu dem ba jàng bi tey crédible ndax loolu noonu. Moo tax femme bi mu waxee ne fii kenn du la dimbali, parce que nit ñi bëgg nañ ko, duñ ko sax mën, bëgg nañ ko, la plupart duñ la mën a dimbali. Mais dafa wax maanaam sa xol day guus, day guus. Te loolu moo am Sénégal. Y a des personnes yoo xam tey ji bu ñu yeewoo dañuy daw seen i kër génn. Ay góor toll si faj, mënuñu faj, dañuy daw seen kër yi génn, dem ci pari foot yi, wala dem seen kër benn kër copain naan fa caan wala pour fuir la pression, parce que ñi bëgg a fajal seen yaay te mënuñu ko, tu vois. Yenn jigéen ñi tey ji, maanaam tey ji yenn jigéen ñi ñu ngi dugg ci lu ne. Jigéen ñi ay jàmbaar lañ, lu ne ñi ngi ciy dugg. Man, je me rappelle temps yi may def soudure, xam man aussi nag laa deful, temps yi may def soudure fële IMCA, Young Men Christian Association, fële na la benn hôtel ma jaar, def naa fa benn un an noonu. Mais su ma daan jógee Rufisque dem ba Sonadis, jël oto, su ma wàccee fële na la ba ma jël kii bi, car rapide yi war a demee Espoir ak yooyu noonu. Mais xoolal mairie, dama daan toog si kii bi, Njaga Njaay, kii bi nii, transport en commun bi quoi, mooy noonu, transport en commun yu bële yi, waaw, tu vois. Léegi su ma rapide, car rapide, voilà, su ma duggee nii rek seen fi la mairie commencé dugg, ay huit maires, ku nekk gàddu, xoolal, gàddu paan. Te man ay 4 heures et demie laa daan jóg, mais ay 4 heures et demie du matin nga gis maire yi, ku nekk gàddu paan, ñi di jaay jën, ñi ñu feestal. Damay sëgg ni quoi, sama xol day guus. Ma ne: "Non, maire yi, xool an seen jëkkër yi, boo demee seen jëkkër yaa ngi tëdd de." Ma ne: "Non, maire yi ay jàmbarante, njaboot ak a tax ñuy daw quoi." Non, sama xol daal metti. Ma ne: "Yàlla baax na quoi", tu vois. Donc Ngoné Mbaye mooy représenté femme yooyu yëpp lay représenté, parce que am na femme yu bëri yoo xam ne, barke Alxuraanul Karim, xoolal, non, mënuñu leen fay, mënuñu leen fay. Jigéenu Sénégal dañuy rayante, rayante, rayante. Am na paa xam ne muy seen jabar, seen doom lekk na, ndékki na, mais jigéen ñi ñooy jënd fourniture, jigéen ñi ñooy bokk ay natt, jigéen ñi ñoo ne ci dugg ci GIE yi, jigéen ñi ñooy bokk ci transformation kii naturel, lépp jigéen ñoo koy def. Moo tax Ngoné Mbaye mu waxee loolu dafa maanaam woo ko tubi moo gis loolu, maanaam dafa waxal des Ngoné Mbaye wax na, mais du Ngoné Mbaye moom boppam kese la wax, moom la concerné, mais elle est la bouche de ceux qui n'ont point de bouche. Moo tax affaire Ngoné Mbaye bi dafa porté, dafa porté, parce que maanaam lu ñëpp di bëgg a wax, boo ko waxee rek, après dalal ñëpp quoi. Mooy li Pape Djibril Fall defoon fële TFM rek ne on n'a pas besoin de filmer des pauvres quand on les fait des dons de riz ou de savon. Saint-Fil du war ma Pape Djibril Fall bu mu defee loolu TFM, ñëpp la wër. C'est la même chose que Ngoné Mbaye, tu vois. Donc loolu li Abdoulaye Baldé def, vraiment mi ngi naan def ko pour wane wu. Même boo ko defoon pour wane wu, yaa tey, ah, parce que y a beaucoup de gens yoo xam ne suivre nañu te defuñu leen def. Donc même boo ko defoon pour wane wu, yaa tey, waaw, parce que ki ko def ko tudd la bëgg, tu vois. Mooy li may wax toujours sama gars yi, li may wax toujours sama gars yi: nit ki bu defee lu bon, bu defee lu bon, da ngeen ni war naan def na lu bon, mais bu defee lu baax, et la grande tamit ngeen def na lu baax. Man noonu lay fonctionner, tu vois. Ku fi def dara lu baax, lu bon exposé leen ko, mais ku fi def lu baax tamit erreur na, gàcce ngalaama. Donc Abdoulaye Baldé, bu jàpp ne gars yi ay ngis la ñuy gisee, yow kay li nga def sa Yàlla moo lay fay quoi, parce que vraiment man mi bëggoon naa ko waaye mënu ma ko, keneen keneen bëggoon mënu ko. Ngoné Mbaye waxal na des milliers de Sénégalais, mais yow tamit jëfal nga des milliers de Sénégalais, parce que ñu li ne suñu xol newul suñu poche. Ça, c'est le malheur. Comme que yow li ne sa xol, maanaam nit matalewul, nit matalewul lépp sax, mais li ne sa xol, ah, li nekk sa, comment dirais-je, li nekk sa Sa xol xaw na nekk sa poche, ñun defal nga ko. Ablaye Wade, yow Ablaye Balde, ñun man nga ko defal. Beneen gaan bi nekk fa doon jooy, xolam di jooy, mu bëgg ko dimbali te mënu ko, ñun ñëpp nga ko defal. Ablaye Balde, gàcce ngalaama yow. Léegi beneen bi may wax mooy maanaam tey jii mooy li ma defal, boo defee lu bon ñu wax ko, boo defee lu baax ñu wax ko. Fi may waxal mooy Boucher Ketchup. Boucher Ketchup, pour ki nga xamul, mooy mbër la. Léegi dem na États-Unis, fa la ne di job, you know what I'm saying? Gars yi Pape Diouf la mu koy wane. Boucher Ketchup moo def link bi Pape Ablaye Balde ak Ngone Mbaye, tu vois. Donc Boucher Ketchup yow tamit big up, li nga def lu rafet la. Te Boucher Ketchup, man li ma koy lancé mooy maanaam tey ji Boucher gënal jàpp fi ngay jàpp. Xam nga man Boucher gënal jàpp fi ngay jàpp, parce que Boucher au début man d'accord moon ak Boucher, parce que bu njëkk ba Boucher da daan ñëw fu nit toog rek wala fu Wally toog rek muy gaar waale Wally Seck, te man bëgguma maanaam ko dul tooñ nga koy tooñ. Boucher daan ñëw bu ñu waxul dara sax mu ni lii gaar waale Wally Seck. Man ne mais gars bi lu nekk nit mën nga ànd ak ki nga àndal te doo disrespecté kenn. Temps yi dama jéppoon Boucher, dama mere woon Boucher temps yi parce que dafa soofoon. Ah, booy tànn biir mu ne Wally, booy simba mu ne Wally, lu ñëw di kii nii, tu vois. Mais Boucher, dama seetaan benn émission am, fi ma commencé xam ne waa ji mi ngi États-Unis, mi ngi tëgg xelam, si laa ñëw nii, parce que dama toog benn émission, mu toog ak Mo Gates. Mo Gates, c'est le gars qui se dit milliardaire sénégalais, di takk ay bling bling, oto yu rafet quoi. Léegi moo Boucher ñoom benn discussion bu ndaw. Boucher na ko li ngay def ni baaxul, Yàlla ñun sénégalais bugguñu ko am di wanewu, boo amee da ngay nëbbu, ñun loolu loolee suñu baax. Waa ji ne ko non, milieu bi may côtoyer foog ma takk ay bling bling en diamant, oto yi may yor, affaire yi noonu. Boucher ne ko ah, même boo koy def tamit baaxul. Léegi après ma def benn analyse quoi, ma ne Boucher maa xam moom xaw nuroo fenn si jikko, mooy maanaam tey ji man lu ak alal joo mën a am, man je te dis la vérité, qu'il pleuve ou qu'il neige quoi, man dama lay wax lii moo ne. Parce que tey ji mënoon ne waa ji milliardaire la, mën na yaakaar mu may ko oto wala mu may ko dara ba du ko wax dëgg, mais da ko wax rek man naa kon Boucher mi am na franc parler. Ah, muy benn bu nice. Deuxièmement, ñu toogaat def le motif, mooy clip bi gars yi defoon, booy defoon mixta, ñu filmé ko dugal ko si net bi. Boucher def ci vidéo di jooy, di ko jooy, di ko jooy, di ko jooy, affaire bi métti ko trop trop trop, mu marqué deux points, tu vois. Beneen bi ma toogaat Boucher marqué ma mooy maanaam tey ji, comment dirais-je, mooy affaire couvre-feu bi booy Medina yi defee affaire noonu, jaw këcëb defaat kii tamit, Boucher dal ci kawam Jean ne ko li nga def nii du yoon, lii ak leneen quoi. Donc Boucher def na benn maanaam bu dee wàllu kii, bu dee wàllu maanaam maturité, Boucher a gagné en maturité. Te fu mu jeexalee, xoolal nu mu naayesee moom seetaan na vidéo bi, affaire bi kii na ko, Yàlla may na ko mu xam ay nit ñu baax, mu fexe ba Ablaye Balde am link ak Ngone Mbaye ba si liggéeyam si la jaaree. Donc Boucher, man du ma jàpp ne ku bon ko, man dama jàpp ne Boucher kenn gënu ko xol, xolu jamaa la yor quoi pour man, parce que loolu mooy baax quoi pour man, parce que am alal mu yem si yow rek, loolu pour man loolay mbon. Ak Sénégal gi ñuy nekk nii, nga am alal nga ne yow rek yaa koy lekk, ah, dugg sa vitre teintée, booy di jaay ay clémentine, ay carte Sedo si tali bi, yow tu es insensible à ça, ngay romb yaa denc ay milliards, tandis que yow gars yi ñu ngi dee ci mbedd mi. Yaa nga am ay opportunité jox nit ay liggéey, yaa mais defoo ko, tu vois. Donc Boucher mi xam naa ne ba woon ay milliards bu def ay don du ma bett, parce que man xam naa ne ni poosam ni mu toll, ni xolam toll, poosam toll noonu. Donc Boucher, li nga def nice na, Isaan fi jàppale nga Ngone Mbaye, affaire bu nice la, affaire bu nice la. Man Malo Thion TV kenn moom ma, ku def lu bon ma wax, ku def lu baax ma wax, parce que man bu ma déglu dama xool, sama xol dafa tooy. Man ni ñu ne si Boucher la jaare, man kon Boucher tey dama ko ci njàmbaas parce que moo ko def, tu vois. Donc Ngone Mbaye, Yàlla na la affaire bi jig, Yàlla na la affaire bi jig, Yàlla na la affaire bi jig, yaa sa jëkkër, Isaan fi ngeen bañ am ay problème financier, lépp neen luy ñëw rek mu nekk ndogal bu jóge si Yàlla quoi. Yàlla na la jig, Yàlla na la jig. Di wax chef d'entreprise yi, Isaan fi gars yi ngeen gën a def loolu noonu quoi. Jeunesse yi ñu ngi souffrir Sénégal, Sénégal formé na leen, jox leen chance, parce que fii jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali rek am nit mayoo sa bopp. Isaan fi tey ji ngay dégg ñu naan ay self made man, man gëmma self made man. Youssou Ndour su woyee ba ne moom self made man la, du ma gëm loolu, ndax baat bu neex ba may woyee Yàllaa ko jox. Neymar bu toogee naan self made man, gëwma ko. Tànka yi mu am ba am génie boobu, Yàllaa ko jox. Derrière toute chose yaa jë Yàlla mooy tànn rek may la don nga am si waa di nga am don sa doo si génn. Donc bu la Yàlla mayee dara rek pour salbal sa borom dooleel ngi ñi, parce que tamit wërsëg am na mënoo ko lekk, ay 100 milliards rek ay deux mënoo ko lekk, da ngay lekk li ngay lekk nga ba fi ñu la ëppale woon ñoo dem ay xamul ay njugo kebe jël ba ñu la ñëpp dañuy dem. Donc yow da ngay dem ba balaa nga dem bàyyi fi ay gestes, tu vois, te loolu lu baax la quoi. J'en viens un exemple, mooy père Mama Yacine, Yàlla ko Yàlla xare àjjana, monsieur le maire. Je l'ai pas soutenu bu muy campagne. Man du ma politique quoi, man politique Sonko laa ci xam, yor ma sa carte, Sonko laay défendre, moom laay défendre, parce que maire Tëngéej sax bëgguma ni ñu koy dawalee depuis belle lurette, man d'accord ma ci. Dañuy embaucher, mais c'est dans toutes les municipalités, dañuy embaucher ay nit, école lu ñëw liggéey, mais duñu liggéey, tu vois, tandis que mbedd bee ngi salte, canal bee ngi salte, ñuy lekk loo xam ne lewul, tu vois. Mais fi ma kontaanee ci père Badara Mama Yacine mooy maanaam tey ji boo ñëwee quartier yu mel ni Dango, sama quartier wala feneen, paa bi dafa jox fekkoon ay jeunes yoo xam ne amuñu tooñu benn espoir, mu wutal leen contrat si mairie bi, embauché leen, wutal leen liggéey. Te c'est des centaines, je te dis, des centaines la Badara Mama Yacine def. Badara Mama Yacine dem na, mais fii kenn tudd fi mondial bu mu arbitré, kenn tudd fi Coupe d'Afrique bu mu arbitré, mais on sera toujours ñu naan ah booy ñu naan man de moom mu tax xam salaire, moom ma tax a ut bulletin, moom ma tax xam carte gab. Donc booy def da ngay def lu baax. Badara dem na, mais jëf yaa ngi koy topp ba léegi. Te man loolu laa ko jàppee. Ah, Ak leneen lu mu mën a gérer sur sa magistère am fii si Tëngéej. Man loolu laa ko jàpp, parce que dama gis samay morom yoo xam ne tey ji moom moo tax ñu am job, moo tax ñu mën a dem si boutique wàcc seen yaay ration. Donc loolu man laay sa. Donc chapeau à Abdoulaye Baldé Saint-Fil, chapeau à Boucher, chapeau à Badara Mama Yacine, chapeau à ñi nga xam ne tey ji ñoom Saint-Fil tooguñu rek di xalaat seen bopp, takkuñu ay œillères quoi, ñi ngi xalaat baadoolo yi quoi. Sama gars yi, j'ai assez parlé, maa ngi bëggee ñëpp. Saint-Fil, Malathion TV, the best channel on YouTube. Ngeen foog na génn muy yéeg doo leen cloche bi, sama kanam gu ñaaw gi génn yi laa seen bëggee yéen ñëpp. Maa ngi leen bëggee Baye Fall, maa ngi leen bëggee ñëpp laay bëggee, ñi may dédicace, ñi ma dédicace. Yacine Diop ne ma koy may dédicace yéen ñëpp. Su ma sañoon dama koy def communiqué Baye Fall, mais xam rek lu duf si ñag bi, nag bi xajul si cin li. Pas benn même bu si xajee sax doo lekk lépp. Donc beneen yoon am na. Bëggee naa leen yéen ñëpp sama gars yi. Bëggee Cheikh Moyinga tamit, ah Cheikh Moyinga depuis Médina, waaw, bëgg Sonko. Penda Fall bëgg Sonko. Gars yi dañuy bëgg Sonko quoi, barke Rasulullah, yàlla na Yàlla lafal cet quoi. Bëggee.